Jërë ngeen jëf, yéen ñi safoo site internet bi di Buzz Actu 221. Nuyu nañ leen bu baax, jaajëfal leen ci kóolu tege sopp bi ak topp bi nga xamante ne rek yi nag ñu koy topp. Bu leen fàttee abonné, di bës cloche de notification yi ngir mën a am yeneen i info.
Li si waat ak yéen seen actualité politique nationale ak seen actualité africaine. Yaatal bi nag mu ngi ci YouTube bi, waaye tey damay ñëw indil leen benn jàngat jëm ci actualité politique bi ci tënk, ndaxte wax naa leen ko, lépp li nga xam ne développement bi ci YouTube bi lañ koy amalee. May laaj ndax tandem bii nga xam ne moom mooy Diomaye Sonko wala Sonko Diomaye, ndax ils sont prêts à gouverner avec les Sénégalais ou sans les Sénégalais? Ba bamtuwaat laaj bi: ndax tandem bii nga xam ne moom mooy tandem Sonko Diomaye, ils sont prêts à gouverner avec les Sénégalais ou sans les Sénégalais? Xam ngeen son excellence monsieur Bassirou Diomaye Diakhar Faye dafa ba muy dalal les jeunes reporters, dafa am yëkkati yoon ay kàddu yoo xam da leen ko baaxe woon, di wax ne moom kenn du ko chanteloo parce que il sait pas chanter, mooy maanaam du nangu kenn du ko def lu ñuy wax chantage. Kii nga xam ne mooy njiitu jëriñ yi, ginnaaw bi nga xamee ne coowum voile jëboon na ci réewum Sénégal ba coow li indi woon fii am retentissement bu amaam solo, moom moo indiwaat coow li barki démb ba muy dajeek lii nga xam ne mooy collaborateur am jëm ci rentrée bi, di ñaax ñëpp ñi nga xam ne dañuy yëngu ci wàllum éducation, ñu xaatimal ko benn décret bi nga xam ne képp kuy muuru duñ la bedd ci bonne école. Mu mel ni kon ñoom lii nga xam ne moom mooy façon politique bi nga xam ne doon am ci réewum Sénégal, bu ñuy jëb ay élection, ñiy gis maanaam ñi arrêté yenn mesures yi wala ñuy dàq yenn mesures yi pour bañ a perte ay électeurs wala pour bañ a perte ay voix. Mu mel ni comme ñoom ñi nga xam ne ñoom ñoo ootee élection le 17 novembre, mbir mi ni mel frégewu leen, parce que gis nañ ne ñu bëri ñu ngi kaas di wax ne kii di Cheikh Omar Diagne dañ ko war a génne ca place ba nga xam ne ca la toog. Léegi ñoom, malgré pression boobu nga xam ne ñëpp a ngi koy wax, Cheikh Omar Diagne tey la gën a toog ci place am, tey la gën a fees ci place am. Ak coow lii nga xam ne mooy coowal voile bi nga xam ne frankulaa woon na ba tëdd suuf, kii di Ousmane Sonko moo ko indiwaat ci penc mi teg ko. Di mel ni kon ñoom, maanaam sénégalais yi bëgg wala sénégalais yi bañ, ñoom lii nga xam ne moo tax ñu fal leen, danañ ca xëy, danañ ca yendu, danañ ca fanaan. Mooy lii mooy première gis-gis bi nga xam ne am naa ko ci doxalin yi nga xam ne ñaari ñu ngi koy amal. Mu nekk nag li nga xam ne mën nañ ko jàppee peut-être rupture, ndaxte bi mbiri tàmbalee ba léegi, man benn yoon kese laa gisagum lu ñuy wax reculade, mooy maanaam déguerpissement yi nga xam ne ñoo amoon ci réewum Sénégal, rawatina ci capitale bi, ñu commencé di déjjiti lépp li nga xam ne ambulant woon. Ñu gis ne kaaw Colobane bi foofu moom, état du Sénégal, rawatina njiitu jëwriñ dafa defoon lu ñuy wax reculade. Waaye depuis reculade boobu nga xam ne amoon na Colobane ak fii nga xam ne mooy centre ville, te boobu la ñu surseoir li nga xam ne mooy déguerpissement yi, gis naa ne yeneen mesures yi ci toftal yépp maanaam amatul dellu ginnaaw, mooy maanaam du pression la ñuy teg nguur gi pour mu taxaw wala du pression la ñuy teg gouvernement pour mu dellu ginnaaw ci mesures yi nga xam ne jël na ko. Lenn kott nag moo nekk di xajamal lii nga xam ne moom mooy processus bi nga xam ne ñu ngi koy jëlugum, mooy maanaam am nay dossiers yi nga xam ne chaque fois dafa ñëw ci penc mi. Barki démb dégg nañ ne le DG de la RTS dañ ko mayee oto yi nga xam ne yenn ay suram la ko def, yenn mu may ne da koo may lii nga xam ne moom mooy télévision nationale, te mu nekk oto yi nga xam ne oto yi cher lañ, parce que ay Toyota IH lañ, te nee nañ Pape Alé Niang amul patrimoine. Léegi nag bu fekkee dañuy woote jub, jubal, jubanti ak transparence, yaakaar naa ne léegi amatul lenn li nga xam ne war nañ koo mën a nëbbati wala muy nekk lënt lan ci bopp sénégalais yi. Ba li Olof Njaay di wax ne béy say wayi tànk, mooy maanaam bu fekkee ne dafa am lu ñuy wax reddition des comptes, te mu am ay dossiers yi nga xam ne aussi war nañ koo leeral, parce que ñu bëri ñu ngi jàpp ne dossier ONAS bi kaa la, dossier ASER bi kaa la, ndem borom sax indi nay tontu, Pape Alé Niang ñëw yokk si loolu aussi mun na plomber lii nga xam ne mooy lancé bi nga xam ne ca lañ nekk. Te pour man mu nekk lancé bu positif, ndaxte il faut un état fort. Man gëm naa ne parce que politique bi nga xam ne moom laa amal ci page Léon Baltasar le Caméléon mooy kenn du ma imposer samay sujet. Man je suis libre di def, te maanaam kenn fayuma impôt, kenn fayuma pour seetaan ma, te ñoom dañ leen dénk, te ñi leen dénk moo tax may laaj ndax président de la République ak kii nga xam ne mooy njiitu jërëm di Ousmane Sonko ak Diomaye, ndax ñoom dañoo fas yéene gouverner avec les Sénégalais ou sans les Sénégalais? Loolu moo tax ma laaj laaj bi. Laaj bi dafa am solo. Léegi nag di nga xam ne moom mooy waa AS ubbi nañ seen banque, am ay mbir yi nga xam ne aussi am na ci actualité géopolitique mondiale, parce que fii léegi dañuy tënk képp ki nga xam ne daal bëgg nga xam développement actualité politique nationale, actualité africaine ak actualité géopolitique mondiale, yépp a ngi ci YouTube bi. Seen xarit la woon, Léon Baltasar le Caméléon, di leen ñaanal week-endu jàmm ak salaam.